Poids léger la fii ci Gandiaye lay xewee. Alliance Diène, Aldemba. Ku ne am na loxo ci ngemb. Alliance Diène, Aldemba Ndambi deuxième demi-finale poids léger Fane.
Waaw, dernier demi-finale ndeysaan, diggante Alliance Diène ak Aldemba. Waaw, Alliance Diène da ka bëgg a forcer zongale bi wala jaxabal bi, mais Aldemba mu ngi bawoo Bargny ndeysaan, mooy ndaamali. Alliance Diène mu ngi bu bawoo fa nga xam mooy Mbulaxaar, mooy njool mi fàqat na ko. Diggante njool ak ndaama la ndeysaan, day neex. Tey di le 4 ndeysaan juin 2022 fii si Gandiaye ak waa Ñaxabaan. Mu nekk lamb boo xam ne ndeysaan l'histoire retiendra ndeysaan, parce que avant ñoom sama grand ndeysaan ki semel mooy grand ambulance, ñoom Zil ndeysaan ak ñi nga xam ne ñooy du ñoom Boy Gueye. Waaw, Dudu Xadi ndeysaan, borom yaalaan ba tey jii ndeysaan. Waaw, oh, Alliance Diène daan na ko, Alliance Diène daan na ko, Alliance Diène fekk ji na Mbudaay final. Waaw. Waaw, Dudu nga noonu ndeysaan, ñuy sotti gaz. Waaw, Général Malika tamit mu ngi sa biir géew ba di ñu dellu cosaan ndeysaan, ànd ak yaa Ndeye Fatou ak Maodo. Waxoon naa leen 100% cosaan. Waaw, taalibe Maam Fallou baa ngi noonu ndeysaan, moom Xadaafi Diofior. Waaw, mu nga sa biir ndënd ya. Waaw, Doudou Sané nga noonu ndeysaan.
Malika baa ngi noonu.
Général confiance la andi.
Général Malika.
Général dugg si na.
Premier combat soog baa nga noonu ndeysaan, diggante Doudou Sané ak Général Malika. Nee naa la bi ñu mujjee daje ndeysaan si benn tàkkusaan la ko Doudou Sané daan Fatick, daan ko Diouroup. Tey nag ñu ngi fii si Gandiaye, ñu xool Général day fayu wala Doudou da koy daanaat. Doudou Sané ñu woon ginnaaw ndeysaan Général. Waaw waaw, fàq na ko, dem na. Waaw waaw, dawaan na. Hee hee, ay waay waay, combat ba ngay neex. Waaw waaw, Général Doudou Sané. Oh eh, waaw waaw, Général Malika Doudou Sané. Doudou du ko may du xalaat, fàq na ko. Waaw waaw, dëbb na ko sol, plaqué na ko, delloo ko mu bañ, fàq na ko mu ñëw. Yo Général Doudou Sané, oh fàq mu lay jeexee wala lan? Hey, waaw waaw, ay waay.
Demal na le balaa mu
Waaw waaw, Général dëbb na ko sol, wéyale na ko mu bañ. Général Malika Doudou Sané.
Daane daa yomb. Arbitre, arbitre.
Waaw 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 waaw, jël na ngemb la, takk na ko. Waaw waaw, Général, Général am na ngemb, Général am na ngemb. Waaw waaw, xëcc na ko, xandaaloon ak moom. Général Malika Doudou Sané. Waaw waaw, Général Malika Doudou Sané, ñu xool ñoom ñaar. Général Malika Doudou Sané. Waaw waaw, caxabal ba bañ na. Waaw waaw, jël na ko, Général forcé na ko. Hee, Doudou bañ na. Général Malika Doudou Sané. Hee hee, combat bi du yomb ndeysaan. Nee naa la benn takkusaan.
Yaa day faat moo dégg de.
Njom doole jara. Waaw waaw, fa combat ba tollu la. Waaw waaw, Général mu ngi bëre ci kawam di ko foppanti, jaay doole. Doudou bañ na sëng sëngaaral. Hee, ñaari xale yi. Waaw waaw, Général Malika Doudou Sané. Waaye Doudou Sané fi mu ko dëpp sol moo baax. Hee, Général Malika am na ngemb. Waaw waaw. Waaw waaw, Seen Njaay daan ni maayo ak ki nga xam ni 16 200 xaw ma nan 82 ziga xaw ma lañ koy waxoo. Waaw waaw, Général am na ngemb, ndengeñ ko. Waaw waaw, Doudou Sané Général Malika. Waaw, Général xëccaan na ko, Doudou bañ na. Hee kaaga waa geejeg wala kenn waa geejeg. Waaw waaw, Cheikh ak 12 676 ziga.
Waaw, Sey Ndiaye Dande Maayo ngi koy forcé. Waaw, mu ngay bëri si kawam. Waaw, sa waay jël na tànk ba. O daan nañ Dande Maayo. O 12 600 giga daan na Dande Maayo. Waaw. Waaw, Doudou Sané ak ki nga xam ne mooy Général Malika, ndeysaan combat ba diire na. Waaw, Général am na ngemb taxaw, Doudou boleke loxo bi taxaw, ñu xool. Mi-temps nañ ndeysaan. Waaw, ku nekk ngi naan sa morom dama am doole. Waaw, doole ndeysaan doxul jàmm. Onake jom doole jara lambu doole rek moo koy def ndeysaan, mbër yaa nga neen. Waaw. Ñoom na doole xoytaaye ref dama fañige. Waaw, jom na doole xoytaaye ref dama fañige. Judo nga noonu, gaa yaa ngay wax ak moom. Général Malika ndeysaan, gaa yaa ngay wax ak moom. Waaw, Batim Fall ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Batim Fall ak ki nga xam mooy Fils de Baline, loolu tamit revanche la. Ariwa sifle waan na diggante Doudou Sané ak ki nga xam mooy Général Malika. Waaw. Waaw, Batim Fall ak ki nga xam ne ndeysaan Fils de Baline Siki. Waaw, Batim Fall, Fils de Baline. Waaw, Fils de Baline na ngay dem, Batim bañ na, takk na ko, oye dëbb na ko naax foppanti. Waaw, ñu xool, Fils de Baline jël na ko. Batim Fall, Fils de Baline, Batim Fall, Fils de Baline, ñu ngi sa booru saaku ya.
Jigéen ay tëgg jigéen, jigéen a ne ca ndënd ya.
Waaw, awa see nekk seen dënd ya ndeysaan. Waaw, see takk na ko, Doudou bañ na. See takk na ko, Doudou fopp. See takk na ko, Doudou day fitti wala. Waaw, see takk na ko, o di Doudou day fitti.
Du ko doon taxabal bi tànk.
La ilaha illallah, saa yu ko takkee biij na ko, biij na ko, ñu ko sa suuf, ñu ko sa suuf, ñu ko sa suuf. Hee, fu ñuy muñu Général Malika, Doudou jugaan na. La ilaha illallah, combat bi du yomb ndeysaan, ndax benn takkusaan Général Malika Doudou Sané da ko see daan deux fois, daan ko Fatick, daan ko Diouroup. Tey ñu daje fii si Gandiaye le 4 juin 2022. Hee, ñaari xale yi sa waay, hee mboot ma ñu xool. Hee, waaw, Doudou génne na ca. Hee, la ilaha illallah, combat boobu du yomb, day saf. Te awasi combat bee ma jaaxal, waaye kon ma ñëw vidéo la. Ma ne ko combat bee ma jaaxal.
Daa ëpp doole tey Général. Général li ko ëpp doole tey. Ak sa waay li mu gën a compétir aussi.
Jaare tuuma jaare.
Bi du mën a yomb. Doudou Sané, Général Malika ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw, Batim Fall ak ki nga xam mooy Fils de Batim.
Dama bëgg a xëy, damay liggéey.
Eh, dem nañ jëlante waat fàq ba Doudou Sané, Général Malika. Waaw waaw. Ñu ngi taxaw di déglante ñoom ñaar ndeysaan. Doudou sëkk na, Général dem na, koronte nañ ci kaw. Combat bi du yomb ndeysaan diggante Doudou Sané ak Général Malika. Général Malika, bu leen fàtte lamb ji mujj am fii si Gandiaye si stade bi ndeysaan, moo ko final woon ak ki nga xam mooy Ndiol Géant.
Xaaral ma dem tali ba ndax dina am oto.
Gars yi dañoo mi-temps waat. Paul Menthe, Paul Menthe Général, Paul Menthe Général, Paul Menthe war na ko ndomba. Eh, Paul Menthe, waaw waaw, Paul Menthe war na ndomba ki nga xam mooy Général bu Ngëriñ. Ñu ci nuyu Abdou Diouf ak Mama Fall. Eh, yanu na way door na suuf, bañ na. Eh, Paul Menthe, eh waaye révélation la, nee naa la révélation 2022 la moom Paul Menthe ndeysaan. Waaye doom ji poro na mu naa la ngañ seen Johnson foo féete. Eh, waaw waaw. Général ak l'an 2000. Waaw waaw, buum na ko. Eh, bam ne bii baan buubaane la. Waaw waaw, tànk lay bañ a gis moom bam ne bii baan Biram Bisin moom l'an 2000. Waaw, jël na tànk ba. Waaw waaw, daan na ko. Waaw waaw. Waaw waaw, Général Malika ba tey ak ki nga xam mooy Doudou Sané, combat bi yàgg na. Waaw waaw, Général jëlaat na ko. Ndeysaan, xoolal ma lii ndeysaan, bu doon Mbuur la ndeysaan, ñu ne arrêté leen combat bi, génnee leen ko géew bi. Ci lamb la bokk. Barki borom daaru, lamb neex ndeysaan si ñi ko xam ngel ne cosaan. Waaw waaw, ah.
Ñoo xam ne bu leen lamb ji ambiance bi ëppee doole rek, ñu daal tas lamb ji, daal di ñib. Waa CDG bu Mbour day def lool. Waaw, nee naa la combat boobu du yomb ndeysaan. Doudou Sané ak ki nga xam ne moo di Général Malika. Léegi lu arbitre di wax? Saa waay taalal na ko kaat. Waaw waaw, Général Malika génne na ko par point, nee na ko dama am doole. Waaw waaw, Bouki Ndangaan ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Sidi Habib Sidi Touré. Nee naa ko ma si nuyu waale suma yaay Touré ma Kumba Awa Seck Fa Gueye Njaay ndeysaan. Waaw waaw, Bouki Ndangaan moo ñu woon ginnaaw, def ngemb lu weex li. Sidi Habib moo ñu woon kanam ndeysaan. Waaye nee naa la combat nga ne leen moom combat soog la diggante Général Malika ak ki nga xam mooy Doudou Sané. Nee naa la waaw waaw, péjjën yaa ñëpp kay préparation ba dina saf. Waaw waaw, nee naa la Bouki jël nañ tànk ba, Sidi Habib jël na tànk ba. Bouki Ndangaan nu mu koy def? Bouki nu mu koy def? Woo, Bouki Ndangaan daan na Sidi Habib. Hee, waaw waaw, hee, cey Bouki Ndangaan, hey waay Bouki Ndangaan. Waaw waaw, jël ko, cey Bouki Ndangaan. Hee hee, taxaw na quart de finale. Waaw waaw, Biram Mbissine Fils de Battling.
Général la am de. Eh, Caaka Fay. Caaka Fay daan.
Daanu na di yéen. Waaw waaw, da koy buub, da koy buub.
Lu arbitre wax?
Waaw waaw.
Lan la arbitre wax?
Saa waay da ka buub mu suruxal ko. Arbitre day sifflé waat combat bi wala lu muy doon, wala day joxe victoire.
Lu arbitre wax?
Nee da koy sifflé waat.
Arbitre nee na ci biti la.
Rasul xot kilaare Yahya fakanam jom cosaan fata fata mbir ne kamile.
Arbitre sifflé waat na.
Waaw waaw, mi-temps nañ ba ñëwaat.
Ale reta Bassoul e xot kilaar e Yaxya Fakana e jom cosaan e fata fata mbir ne kamile.
Jom cosaan fata fata mbir ne kamile.
Mbër mu mag la te daa dëgër ndeysaan. Waaw, Birame Mbissine ak ki nga xam ne moo di Fils de Battling, seen combat bi ñoom ñaar tam yàgg na, dañoo xamante.
Général, nee naa la tànk bukki yooyu boo ci duggee mun na lay bañ a neex. Ginnaaw Général Malika Ndangaan wala Alaay Ilimaan.
Waaw, Bouki ak ki nga xam moo di Général Malika ba tey ñu nga ca ñoom tamit. Waaw, jëli na ko.
Birame Mbissine Sène.
Waaw, Birame Mbissine da kaa buubi.
Sène, Fils de Balla.
Waaw, Birame Mbissine da koy buub wala. Waaw, Fils de Battling rëpp na saa waay da kaa bëgg a buub. Waaw.
Birame Mbissine, Fils de Balla. Birame Mbissine, Fils de
Waaw, dajale na ko. Birame Mbissine dajale na ko, dugal na boppa. Waaw, Fils de Battling, Birame Mbissine. Waaw, Birame jàpp na ba mu dëgër. Waaw, mboot ma daan na ko. Laa ilaha illallah, Fils de Battling rey na Birame Mbissine.
Konte ko set.
Oho.
Set la ko konte.
Ak Paul Man. Waaw, ba tey rek.
Paul Man du mu koy forcé di ko jaay doole.
Paul Menthe Boylo. Boylo moo ñu woon gannaaw. Paul Menthe moom la jàkkaarloo. Eh, Boylo, Paul Menthe. Boylo mbaa di ci génn.
Waaw, Paul Menthe ak Boylo. Paul Menthe ak Boylo. Paul Menthe, Boylo. Waaw, Paul Menthe daan na ko.
Paul Menthe daan na Boylo.
Waaw, kor na ko. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay attaquant lañ, kenn du ci xaar. Moo tax combat bi du mën a yomb. Dernier demi-finale bi. Combat soog la. Waaw. Hee, ñu nga sa suuf.
Paul Menthe.
Paul Menthe, Fils de Battling. Hee, Fils de Battling daan na Paul Menthe. Oh.
Daan na Paul Menthe.
Première demi-finale ndeysaan, tey di le 4 juin 2022 fii ci Gandiaye ak quartier association bu mag boobu nga xam mooy Njaxabaan, ngel ne cosaan la ñu wax. Si biir Arène TV ak la Lion des Lions, borom petit ko ragalu lool ak doomu ndeyam Aso Ndong l'infatigable, l'ambassadeur de la paix.
Poids lourd yi 2 millions lañ ci gagné.
Di nuyu Salma Koor Walu Diouf ndeysaan, saltige bu mag bi, waaye duma fàtte tamit dan fay moom nga xam ne ndeysaan saltige la waaye xamul lu bari. Waaye duma fàtte tamit ki nga xam ne moo di Ngala Cissé, saltige bu mag ba sa Ndangaan Sokone. Waaw, duma fàtte jantal Mara moom Matar Diop mu Serigne Saliou sa Mbour, waaye duma fàtte pele boyu Mara yi ndeysaan moom Abdou Khadr. Waaw, di nuyu waa Diamaguène de depuis Mbour ndeysaan, waaye fàtte wu ma ji yaay Fall civilisé ndeysaan, moom mi nga xam ne yu baax yi moo koy jaay ci set yeeg la ko su yeeg si événement yi ndeysaan, mu nga foofu sa onkat sanc. Waaw, sa église ba rek ndeysaan, boo demee place sa église ba ndeysaan, foofu la ji yaay Fall civilisé nekk ndeysaan, Ami Diop Sob. Waaw, suma yaay yande Fatou Adama Jali Ngom la ndeysaan ak Maodo Faye, nee naa leen fu ñu toog nga am cosaan ak aada ndeysaan fii si Gandiaye. Yandey soriwul Gandiaye, Kaolack la dëkk ndeysaan, waaye Maodo daa nekk à domicile si Gandiaye. Waaw, Caaka Faye ak Bouki Ndangaan ñaari ancien lañ ndeysaan, première demi-finale poids lourd fii si Gandiaye, quartier Ñaxabaan. Waaye bu ñu nekkee Gandiaye duñu fàtte nuyu ki nga xam moo di El Hadj Gandiaye ak Modou Gandiaye, fàtte wuñ Baye Fall Gandiaye, waaye fàtte wuñ tamit ki nga xam ne ndeysaan moo di grand ambulance ndeysaan, borom Kër Fodé. Waaye dañuy jàdd ndeysaan laal 3 kilomètres de Gandiaye ndeysaan, Combi, nuyu ndeysaan Mbaat Ngom, nuyu Mafal, nuyu ndeysaan Séeri Nabu Combi yi ndeysaan, waaye nuyu tamit Babacar borom Combi. Waaw, waaye duñu fàtte ndeysaan sunu nijaay Malick Koutal ndeysaan. Waaw, borom Koutal, waaye fàtte wuñ Père Amdi Fall borom Kaolack. Zone Gandiaye duñu fàtte Père Mbaye Ngom moom mi jiite fi nga xam moo di CDG bi fii si Gandiaye. Lamb ji ndeysaan favori yëpp ndeysaan toog nañ. Waaw, Général Malika génne Doudou Sané, Général Malika Bouki Ndangaan ko daan. Waaw, Bouki Ndangaan ehe